Ginnaaw bu ndaw ñi demee fële ca Paris, fekk fa Youssou Ndour, ba tuuram ñëwee mu war a way, ndaw ñi sonkorise ko sonkorise gu metti. Baaba Maal tamit, ba tuuram ñëwee, c'est la même chose. Ndaw ñi dañ ko sonkorise fële ca Londres moom tamit. Macky Sall mënootu Sénégalais yi voteel la, jox la lépp teraanga, te yow sa image boo ko dee bëgg a defar, da ngay dem defaree ko ji ko ci bitti, di wane ci bitti ab discours bu rafet, ay affaire démocratie. Démocratie, man damaa ragal ne buñ ko doon wax, Macky Sall di ko dégg sax day rus. Damaa jàppoon ne Macky Sall bu dee dégg baat bi am ku ko wax sax day rus, parce que Macky Sall ak démocratie moom comme penkook soowu nañ sore. Bu amoon lu gën a sore penkook soowu sax, dañ ne gën na ko sori.
Macky Sall, le dictateur.
20 people die. 20 people die by the police.
Every day.
Macky Sall bu fekkoon ne kuy bàyyi xel Yàlla la, tey jàpp waar gi àdduna di waar doomu aadama bu nekk. Macky Sall li muy jaay doole ju rëy ak yépp, ku wax ñu dóor, tëj, rey. Tey ji rek gis ngeen ki ñu rey. Li muy def loolu yépp, askan bi, bi mu demee ba Amérique, mook doom yi, mook ñëpp a xam, mook nit ñëpp a yam. Maanaam su ma ne mook nit ñëpp a yam, mooy amu fa pouvoiru tëj kenn, amu fa pouvoiru tëj, yar kenn, corriger kenn, tëjlu kenn, mënu fa dara. Ku mu fa dóoroon sañ ngaa fayu. Mënu fa dara, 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 mook ñëpp a fa yam. Buñ ko fa tooñoon, day dem porter ji plainte comme niñ buñ tooñoon keneen ni mu demee porter ji plainte nii. Amu fa da. La preuve mooy Sénégalais yi dañ ko fa tiim di ko daggal ay saaga. Bu doon fiyee ñi ñooñu noonu, dañ leen jàpp dem dugal ca kaso ba. Mais tey jii ñooñu ña ngi ko def ba pare dem ñibbi seeni kër. Mooy kon yow sa pouvoir li la Yàlla may daf koo limité lool ci rëddu Sénégal yii la yam. Te rëddu Sénégal gi sax, doole ji la fi Yàlla may, contrôler ko sax daf laa jafe. Am na ay Sénégalais yuy wax fii, ñu leen di wër boobu ba léegi kenn mën leen a jàpp, par exemple Xalaat TV ak ñeneen ak ñeneen. Kon pouvoir bi la Yàlla may sax, Yàlla daf ko limité. Kon nga xam ne Yàlla joxu la lépp. Képp koo xam ne nag Yàlla dafa tibb ci nguuram tuuti daat lay teral, nga war a terale Yàlla ci am yërmande ci jaamam ñii. Boo leen joxul ñu lekk, yombalaloo leen ñu lekk, yombalaloo leen ñu naan, xanaa nga may leen jàmm. Waaye nit ñi ku génn sax bëgg a manifester ngir ne diw gi seer na, ceeb bi seer na, ñu jàpp, tëj, dóor, sànni ay grenade lacrymogène. Nga jàpp ne noonu mooy àdduna. Àdduna daal jaayee doole nit ñi, bu fi kenn yëngu, parce que bëgguma réew mi gars yi yëngu génn fii, sama image, àdduna bi di gis ne sama réew mi ngi yëngu, dund bi neexul, nit ñi mer nañ. Li muy def lépp pour sàmm image am la, mais ñun ñoruñu ko. Naka la waa bitim réew di xoole Sénégal? Loolu moo ko ñor. Naka la waa bitim réew di xoole moom? Boo gisee moom moo waral ñu def ab mobilisation, ñu gis fa ay Mauritanien, gis fa ay Guinéen, gis fa ñeneen. Ñoom ñu gis naa sax Mauritanien bi di wax ne Sénégal ak Mauritanie benn la, moo tax mu ñëw teeru si ko moom. Xam nga ne kooko bàyyiwul liggéeyam, bàyyi léppam, ñëw teeru si Macky Sall gratuitement. Ak niñ leen xamee ñoom ñii nii, ñoom kan la jaral ci àdduna? Barke Alquranul Karim, même ministre yi koo ci wàcce woon tey, Macky Sall jëralatu ko jóg, parce que amaluñ njariñ, benn njariñ askan bi. Sénégalais boo fi limloo 10 ministre, mënu koo lim par presque 10 ministre. Man ministre yi fi mu toll nii, ñu ma ci xam mën naa koo lim. Ñi ma ci lim jàpp naa ne, ñi ma ci xam jàpp naa ne paasewul sama juróom baaraam yi de. Boroom xam-xam ba nee na woon doole pour dimbalee la, waaye du pour xeexee ko sax nag. Waaye Macky Sall, xool leen ba mu toogee ba léegi, dooleem ji ko Yàlla jox, li ko Yàlla compal ci as ndoole, lan la ci def peuple am? Ndax daf leen cee dimbali wala ndax daf leen cee toroxal?
Macky Sall ba mu toogee ba léegi, ñaata paa, ñaata maire ñoo toog di jooy? Ñaata jeune, ñaata la Macky Sall tuur seeni ranqooñ? Ñaata jeune loo xam ne mësul am? Te bañ koy fal dañ ne woon président boo xam ne dañ doon bàkkoo président ba nga xam ne moo gën a nekk ndaw. Président bi gën a nekk ndaw nag, ñu rey li ëpp ci ay ndaw ci jamono bi mu toogee. Kon moom Sénégal bu dee ñaanati na ñaan rek président bu jub, mais bu mu fi nekkat naan président boo xam ne daa nekk jeune, parce que bu dee jeune moom, jeune bu mel ne Macky Sall bi mu toog moom jiguñu.